Ubbi na ko, jeex na. Dialogue national bi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee keroog samedi, Observateur ni ki yeneen yéenekaay yi ci la ñu dellu si, ndax Yàlla waxtaanee enfin le dialogue. Noonu la Observateur xëy dikkee, 8 waxtu yoo xamante ne ji gaañu ñoo ngi ko doon waxtaan ngir am ak déggoo ci seen biir. Observateur xëy ñu xamal ne les forces vives de la nation, di ñi nga xamante ne ji président Macky Sall doon na leen woo ca ndaje ma, ñëpp ñëw nañu. Abdoulaye Daouda Diallo mi gars yi opposition bi bañ mu doonati ministre intérieur wala muy organiser élection, la ñu ci wax ak Macky Sall mi ko doon défendre lépp, journal bi nga dellu si waat na ci. Observateur tegal ñu ci sax ne lu aju ci Karim Wade mi nga xamante ne ji mi ngi ci kaso ba, mais turam doon nañ ko dégg bu baax a baax ci foofee nga xamante ne ji moo ne woon ca ndaje ma ca dialogue national ba. Réew mi quotidien ne ñu dialogue national bi, Karim Wade mooy l'absent le plus présent, maanaam ci gàttal teewu fa woon, waaye ña fa teewoon sax moo leen fa gënoon a teew, ndax dañ ko doon tudd. Ñu bëri nag li ñu doon sàkk mooy libération, maanaam ñu génne ko ci kaso bi. Grand Place xëy ak ñun ci dialogue boobee nga xam ne am na, mais li mu gis ne moo ci am ne dialogue dëgg-dëgg, waxtaan wa diggante Macky Sall le président ak Omar Sarr bu Parti démocratique Sénégal. Ñoom daal ñoo fa nekk, kenn kii di wax, keneen kii di tontu. Omar Sarr war koo def dàqum ginaar waxaale sa soxla. Lépp Grand Place ak la ñu waxante ñoom ñaar mi ngi ci biir yéenekaay bi. Walf Fadjri moom leneen la gis, mu di Parti démocratique Sénégal gi nga xam ne demoon na doon bokki ci dialogue national bi, dafa demoon ngir toroxal boppam ci kanamu président Macky Sall ak li mu bëgg ci kujje politique gi. Walf Fadjri nañu moo di def loo leen ak wax waxeet leneen. Loolu it am na ci 8 waxtu yi waxtaan wi jël, maanaam 8 heures de temps yi. Walf Fadjri 8 waxtu yi caaxaan la ko jàppe. Le Témoin xëy ci dellu siwaat beneen gis-gis la am ci dialogue national bi, mu di dir buy xeeñ diggante APR ak Parti démocratique sénégalais. Yéenekaay bi nañu it Macky Sall nee na léegi 28 mai bu nekk dialogue, journée dialogue national la. Loolee le président bëgg ba tax mu waxee ko noonee. Beneen yéenekaay mu di Sud Quotidien xëy ci dellu siwaat ak kujje politique gi nga xam ne ba ñu jàkkaarloo ak président. Sud Quotidien wax nañu seen ay jafe-jafe ak li ñu am ne coono ak it seen coono. Loolee lépp yéenekaay bi dellu si ci ay kàddu Cheikh Bamba Dièye muy ñaawlu radio télévision bu Sénégal ak ni mu nekkee ci réew mi te tëddeewul njaaxaanaay. Li bokk na ci ponk yi Sud Quotidien jukki ci dialogue national bi. L'As moom it xëy ci dellu siwaat, mais moom nguur gee ki jafe-jafeem la gis ne daal ñi fara ci kujje gi song nañu ko bu baax a baax ci kanamu président. Bokk na ci président de la République mi tontu professeur Amsatou Sow Sidibé bi professeur bi wax ba ne dëkk bi amul xaalis, l'argent ne circule plus. Li ko président tontu mooy dëkk bi makkiwul, maanaam kon xaalis am na ci réew mi. Libération ñëw ak ñun ci boobu la dialogue ak li mu jàpp mooy joxante loxo boo xam ne am na ci ñi séq réew mi, waxante nañu dëgg, xoolante ci bët, ci gàttal daal déggoon nañu. Bokk na it ci Omar Sarr mi ne Macky Sall doo buur. El Hadji Diouf, maître avocat bi, weddi ko ndax nee na Macky Sall buur la, mooy le roi des arènes, kon waruta ragal, waruta yox yoxi. Direct Info dialogue national bi la ñëwee, Macky Sall ak li mu fa woon ku jëg politique gi ak syndicat yi, moom it ci noonu la ñëw. La Tribune moom it xëy ci dellu siwaat, Macky Sall am na la mu bëggoon. Tribune moo wax loolu. Lu aju it ci opposition beeg seen i dëgg, wax nañu ko kon kii di président Macky Sall. Ñu jeexale ak Populaire ba tey ci mbirum dialogue national bi, 8 waxtu yoo xam ne waxtaan nañu ko. Yéenekaay bi nañu waxtaan la wu tàngoon jër, waaye nag waxtaan la aussi wu silwise, Pape.